Xam na la yow, waa géej gi xam na la yow, waa dex gi xam na la, saw turu sut na Gànnaar, Konaakiri ki Gabon, Kongo Garam ba sa ñàkk daawoome xam na la jiitu si yoonu Gànnaar. Ba ñooña nee na nu nuut tey wax ni merci bu wér afis ko ci téere yëg leen lii ba Gànnaar, Kajoor, Bawal, Jolof ak Saalum, Bawaalo ba Fuuta.
Kër gi rekk ko ñor lu baax la site internet bii di wane.
People TV International, suñ borom yokku leen yéen tamit ba site bi fi ngeen bëgg mu àgg fa ci ay maqaama ak ay tawféex.
Hello everybody, ladies and gentlemen, how's it going? I hope everything is okay for you. I'm so happy to be back here to give you English lesson. Today we will be teaching you English lesson A7. I would like never forget to subscribe in this YouTube channel, People TV International. Happy 80 Safar. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay following seen YouTube bi ñuy wax People TV International, fenn ma nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Koo xam ne gan nga ci page bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche de notification bi ngir lépp luñ dugalee nga bokk ci ñi ko njëkk gis. Te boo ñu mënee gën a yaatal liggéey bi, nga gën ko seetlu, gën a partagé ngir yeneen les autres gën cee jot. Di ziyaare baax ci weeru mag wu tedd wi sedd wi, weeru mag wu sell wi ñu nekk, muy shahru safar, maanaam weeru safar. Ñu am bis bu mag, bis bu sell boo xam ne bu ñëwee rek xol yëpp wala xol yi ci yëpp dañuy yëg ne bis boobu jublu si na, te muy bisu safar. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yéeg yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. Di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla wéral ko te kàttanal ko. Di ñaanal mboolem xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp, Yàlla dëgëral leen te kàttanal leen. Kon mbokk yi, day ñu am mbégte di dellusiwaat ci leçon yi ñu baaxoo fàttali suñ bopp, di ci fàttalanteeg téléspectateur People TV International ak téléspectatrice fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Tey ñu ñëw bëgg a jàng leçon bu am solo boo xam ne dinañ ci am solo lool, waaye ñu am bala ñoo tàmbale ñu am luñ ci leeral, mooy leçon bi tey jii boo bëggoon a wax sa moroom wala koo xam ne sa mbokk la wala koo xam ne koo miin la daal, koo xam ne miin nga ko, seq moom lépp, boo bëggoon a wax, boo ko bëggee wax ne ko bëgg na, dama bëgg dara, noo koy waxee? Wala boo bëggee wax koo xam ne xamoo ko, nga bëgg ci moom dara wala nga bëgg ko wax ngir respect, noo koy waxee? Loolu lañ bëgg a jàngale. Soo bëggoon a wax dama bëgg kaasum ndox, noo koy waxee ci anglais? Wala nga bëgg a wax ne man dama bëgg kaasub café, dama bëgg kaasub café, nuñ koy waxee ci anglais? Dama bëgg sonnaaru français, nañ koy waxee ci anglais? Dama bëgg néeg boo xam ne pour ñaari nit la, nuñ koy waxee ci anglais? Dama bëgg restaurant boo xam ne damuy jaay baax na, wala prix mi jaayee prix yu normal nga xam ne képp ku fa mën dugg di nga mën a xewlu, noo koy waxee? Wala dama bëgg ab rosi, noo koy waxee ci anglais? Wala nga bëgg wax ne dama bëgg sàngara boo xam ne ànd naag glace, wala sàngara soo xam ne ànd ak glace, noo koy waxee? Wala ma bëgg a wax ne dama bëgg a jël ab taxi, noo ma koy waxee? Wala ma bëgg a wax ne dama bëgg a bàyyi jënd ab appartement, noo ma koy waxee? Wala ma bëgg a wax ne dama bëgg a seetaan ab film bu neex, noo ma koy waxee? Wala ma bëgg a wax ne dama fee bëgg a nekk fii ak ay fan, nu ma koy waxee? Wala ma bëgg a wax ne ma bëgg laa wax ne yow wax ma sa tur, nu ma koy waxee? Wala ma bëgg laa wax ne yow ñëwal ànd ak ñun, dama bëgg nga ñëw, dama bëgg nga ñëw ànd ak ñun, dama bëgg nga ñëw ànd ak ñun.
Moo ko waxee. Kon mbokk yi, ñu dem ci firi fàcce gi ci wolof ak ci anglais. I want mooy dama bëgg. Tey ji bu mu doon wax ak yow, miin la lool, ñu seq lu ne, mën naa la wax "I want". Waaye bu doon wax ak koo xam ne nag miinuma ko, maanaam bëgg a wax ak moom, jox ko respect, jox ko wàccuwaayam, dama naan ko "I would like". I would like, I would like moom ngay jëfandikoo. Kon nga bàyyi xel ne foo déggee ñi "I want", sens boobu la am. Boo déggee ñi "I would like", moom it sens boobu la am. I want wala I would like a glass of water mooy dama bëgg kaasum ndox wala kopp ndox, koppam ndox. I want wala I would like a cup of coffee mooy dama bëgg kaasub coffee. I want wala I would like a French newspaper mooy dama bëgg Soleil français. Mooy kayit journal yooyu nga xam ne ci lañu bind journaux yi, journal yi ci nga xam ne am na ci gaa yoo xam ne dañ cee chronique moom ba duñ xëyee faaw ñu jënd ko liir ko comme noonu. I want wala I would like a room for two mooy dama bëgg benn néeg boo xam ne pour ñaari nit la. I want wala I would like a good restaurant mooy dama bëgg ab restaurant bu baax boo xam ne la muy jaay neex na, wala la muy jaay prix yu baax la, prix yu abordable, prix yoo xam ne daal seerut, mi ngi ci diggante bi daal, wala boog mu nekk restaurant boo xam ne bu confortable la, bu luxe la, boo xam ne dana attirer attention nit ñi pour ñu mën a ñëw jënd xër yooyu. I want wala I would like a receipt mooy dama bëgg ab rosi. I want wala I would like a whiskey without, a whiskey with ice. Whiskey without mooy sàngara soo xam ne àndul ak dara, sàngara noonu rek la, xam ne amul glace, amul leneen. With ice nag, whisky with ice mooy sàngara soo xam ne dafa ànd ak glace, dafa am glace ci gàttal. I want wala I would like to take a taxi. I want wala I would like to take a taxi. To take a taxi. I want to take a taxi mooy dama bëgg jël ab taxi. I want wala I would like to buy a flat mooy dama bëgg jënd ab appartement. I want wala I would like a rent a car. I want wala I would like to rent a car. To rent a car mooy dama bëgg louer ab oto. I want wala I would like to see a good film mooy dama bëgg seetaan ab film bu neex. I want to see a good film mooy dama bëgg seetaan ab film bu neex. I want wala I would like to stay a few days mooy dama fee bëgg a nekk, dama fee bëgg a desandi ay fan yu néew, dama fee bëgg nekkandi ay fan yu néew. To stay a few days mooy dama fee bëgg a nekkandi ay fan yu néew. I want wala I would like you to tell me your name. Dama bëgg nga wax ma sa tur. I want wala I would like you to come with us mooy dama bëgg nga ñëw ànd ak ñun. Fii la leçon bi yem, di wàcc foofu suñ kàddu, di wax thank you for watching this video. See you soon or see you later after 80 Safa, inshallah.
Kër gi rekk ko ñor, lu baax la site internet bii di wane.
People TV International, suñ borom yokku leen yéen tamit ba site bi fi ngeen bëgg mu àgg fa ci ay maqaama ak ay tawféex.
Xam nañu jiitu yoon wi jiitu gànnaar, te lii ma wax ku ci am daggeeg werante ne ñëw fi man ma wax ko mu xam lii bir na gànnaar. Ndéem na gisul mën a laaj lii waaju mel ni ki man ci lii bu dul nun na laaj lii naari gànnaar. Li tax ma woo seede waa gànnaar ci lii dafa am ci lii li toore fi nun wekkee fa gànnaar.